Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.
Salaamaaleykum suñu mbokk internetu Feeling Dakar TV, comme ni ñu koy defee à chaque fois, man nag damay am mbégte ak contentement à chaque fois di dalal sama père, Père Max Mbargane. Yaakaar naa ne man sax man maa ko tuddee làmb, parce que yaakaar naa ne lépp li nga xamante ni bu ko waxee ci làmb rek dañ ciy teg suñu bët. Duñ def lu dul jox ko mu nuyoo ko mbokk internetu Feeling Dakar TV yi ngay seetaan, après njëkk ak moom ci waxtaan bi. Père, ñu leen di la ziar.
Waa, di delloo ziar rek, di santaat Yàlla bu baax, di julli ci yonentam bu tedd bi, di gërëm suñu ñaari waajur, di ñaan jàmm ci réew mi. Da ngaa baax rek, waaye làmb moom, man duma làmb, ci làmb laa bokk nag, ndax làmb yëfi ñëpp la. Non, làmb kenn du ko mokkal. Waaw, làmb daal yëfi ñëpp la ci gàttal. Mais ñi ngi lay kontaanee, liggéey bi am na solo, di la ñaanal ci kaw ci kanam, di xaar nag tontu say laaj.
Alors yaakaar naa ne fi ñu duggaatee ci waxtaan bi mooy maanaam li nga xamante ni monde sport tamit, maanaam ñu ngi koy kaas, muy Matar Ba bi nga xamante ni wàcce na ko démb rek, mu doon def passation de service am, mbooloo mi bari topp ko. Père, Matar Ba bu mu wàccee, bi nga ko yëgee, naka nga ko dundee?
Waaw, ni ma ko yëgee, xalaatoon naa ne heure bii même buñ dee defaat gouvernement dañ koy joxaat place am, ndax bëri na ay raisons yu war a tax ñu wax ko, ndax ci ayam ci lañ gagné Coupe d'Afrique ba pare mu qualifié Coupe du monde. Moo tax xalaatoon naa ne 2 mois moo des ci Coupe du monde bi, xalaatoon naa ne dañ koy falaat mu continuer ànd ak équipe bi dem jongante ji. Moo tax ma yëgee ne wàccee nañ ko, xaw naa ci am lu ma jaaxal, waaw.
Ak Matar Ba, père, lu mu def ci wàllu sport, arène nationale, comme ni nga ko waxee, yóbbu Sénégal li nga xamante ni moom mooy Coupe d'Afrique, dem jël ko, di waajal Coupe du monde, yaakaaroon mën nañ ko bàyyi ba Coupe du monde bi paase.
Waaw, mais mooy li ma la wax rek, parce que am na xalaatoon naa ne heure bi duñ ko wàcce, donte nag du sport yëpp a kontaan ci moom, ndax gis nga waa basket seetaan nañ leen, ñoom dañu ne Matar Ba làmb la gën a jox cër ak football, ba ñoom dañuy ŋàññi. Gis nga handball, basket, gis nga Tandian bi mu defee sortie, dem na ba ne Matar Ba même bu demee ndaw mi ne ci topp ci moom nañ ko fa jëlee. Kon xam nga waa basket kon ñoom gisuñ ci seen bopp. Mais boo gisee nit ñi bàyyi ko xel, doole ji football am la. Ba pare 1960 ba ndëgg ni ñuy daw ci Coupe d'Afrique, Yàlla def ci ayam la ko gagné, ba pare qualifié Coupe du monde. Looloo tax ñu bëri ñeewante ko. Mais boo seetloo moom ci wàllu làmb, pour dire vrai, mook 13 ministres des sports yi génn ak Matar Ba ñoo yem taxawaay ci làmb. Cër bi ñu waroon jox làmb, ñoom joxuñu ko làmb. Cër Ñoom ñëpp déggoo, 13 ministres des sports yi jàll nañ jàppee woon làmb rek.
Matar Ba ci boppam.
Même Matar Ba mi da ca bëri ay xarit nag, mais amul benn budget bu ñuy yëkkati jox ko waa CNG bi yor làmb ne leen de leen ci doxal làmb. Làmb moo yor boppam.
Mais père, Matar Ba, mbër yi foo tourné Matar Ba la ñuy wax, promoteur rek yooyu noonu.
Dama ne da cee bëri ay xarit, mais da ngay laaj CNG ban budget la Matar yëkkati jox leen. Man su ma juumul, 20 millions la ñuy joxe, te ci drapeau chef de l'État lañ koy joxe, te drapeau chef de l'État, su ma juumul, budget bi mat na 60 millions. Kon yeneen 40 millions yëpp ci licence yi ñuy jaay ak sanction yi ñuy dagg mbër yi la ñuy jël def ci drapeau chef de l'État.
Kon su ma la déggee, ma dafa xaw a sooxe ci wàllu CNG, Matar Ba nu mu ko yoree woon.
Mais déggoo ma ne la, même yeneen ministre des sports yi fi des, état bi moo xaw a desee jox làmb gëdd bi mu war a am. Mais làmb am doole ba pare nit ñi bëgg ko. Matar Ba nag da ci bëri ay xarit, mais amuñu budget bu mag bu ñu yëkkati jox ko làmb pour ne mu doxal. D'ailleurs moo waral sanction yi di bëri, mbër mu def dara, boo indee butéel yu ëpp nangam, parce que loola ñu leen di dagg ak licence yi ñuy jaay mooy fond bi ñuy doxalee làmb. Te jaadu woon na état bi yëkkati budget bu mag jox waa CNG ne leen doxal leen. Loolu nag du ma wax Matar Ba rek, même 13 ministres des sports yi génn fekkee woon ñoom Alioune Sarr sax noonu lañ daan doxalee.
Mais père, pourquoi maanaam amateur yi génn, mbëru làmb yi génn, ku nekk di jooytu, pourquoi ñu wàccee Matar Ba?
Lii sénégalais nga, Wax naa la ko ci bi may ubbi, liñ doon daw ay at.
Mais su nekkul liggéey bu Matar Ba daan def moom moo.
Non, liggéey na ci côté football parce que yeneen discipline yaa ngi kaas. Wax naa léegi kaaw foot, kaaw basket, même waa handball. Gis nga gis nga boxeur yi, da ngay gis ñoo xam ne dañuy qualifier sax, duñ am moyen bu leen yóbbu ba dañ leen di forfait. Mais football moo am doole ba bi mu qualifié, bi mu jëlee Coupe d'Afrique bi noonu, nit ñi dañu kontaan, mu doon fête nationale. Loo xam ne dañ ci daan daw ak ministre des sports yi fi jaar yëpp ak gagné wuñ ko ci seen gérance. Moom bi mu ñëwee doon ministre ci la loolu am, moo waral ñëpp ne nag loolu bi mu amee 2 mois des ci Coupe du monde bi, ba mi ngi doon am ay démarches yu mu ci doon def, mu des 2 mois. Non, nit ñi dañu am cofeel ci nag, dafa waroon a gunge. Mais du ci sport yëpp nag ñoo ànd ci doxalinu Matar Ba ne teg na ko ci yoon. Mais sport moo am doole, ndax li Youssou Ndour waa naan sport yaa mën, football yaa mën a boole, moo waral li mu réussir, moo tax nit ñëpp dañ ko yéene woon nag mu yóbbu. Mais ci wàllu làmb doo dégg benn yoon ñu ne la am na benn budget wu 100 millions wala 200 millions bu ñu yëkkati jox ko, te nee nañ budget sport bi dem na 31 milliards.
Te gisoo leen dara.
Non, dama ne 20 millions la ñu yëkkati te ci drapeau chef de l'état yi génn.
20 millions.
Waaw, te ci drapeau chef de l'état lañ koy joxe, te budget drapeau chef de l'état dem na 60 millions. Léegi kon làmb moo yor boppam, dañuy sanctionner mbër yi, di dagg ay licence, di jaay ay licence, loolu la ñuy jël di ci doxal làmb. Loolu nag dañuy laaj Yankhoba Diattara mii di ñëw, li ministre des sports yi réussir na ko réussir, yëkkati budget jox ko CNG ñu mën cee doxalal làmb. Ndax tournoi CEDEAO, su ma juumul, lu war a mat cinq wala ñi ngi ko lu mat cinq édition ngi nii ñooy champion d'Afrique. Depuis bi ñu Niger gagné woon fii ba léegi, ñu nanguwaat ko ci ñoom, toujours ñooy doon champion d'Afrique. Kon jaadu na état bi jox leen budget, CNG man ci accompagner, yóbbu ci gaynde yi, te ñu bañ di dagg mbër yi rek di ci doxalee làmb, di ci doxal làmb.
Mais père, comme ni ko kii yore woon, maanaam Matar Ba, yaakaar nga ni Yankhoba Diattara bu ñëwee dina ko doxal nu mu waree?
Waaw, dañ koy ñaanal, ndax buñ la dénkee dañ lay ñaan rek pour nga réussir. Yankhoba Diattara mënuma koo juger ndax doxalagul, mais dañuy bëgg rek fi ko Matar Ba yokkoon mu yóbbu ko fu ko gën a kowee.
Mais comme Matar Ba nu mu meloon, comme ni nga ko waxee, dafa am ay maam, dafa am ay nitam ci làmb jeeg di kaf ak nit ñi di, yaakaar nga ni kooku dina taxaw boobu? Parce que sénégalais ñi ngi xalaat loolu.
Non, am nit moom ci làmb ji, yëkkati budget jox CNG dox ba mbër yi leen sanctionné wàññi ko, moo ko ëpp doole, moo ko gën. Liñ bëgg mooy ministre des sports yi fi jàll daawuñ yëkkati budget di ko jox CNG. Nañ yëkkati budget bu mat jox ko CNG ñu doxal, bu ko defee sanction financière yi wàññeeku.
Lu tax loolu yàggoo leen koo wax avant muy wàcc?
Non, danga naan am nañu ko waxul, xëy na ñu xaritoog moom duñ ko wax. Ñun amuñu dara contre Matar Ba, walaay ma sañoon moo yóbbu équipe bi, ndax li ñu gañe ci chance am la ñëw. Mais gérance la ñuy wax, amul budget bu ñu yëkkati jox CNG mu dox, te mbër yaa ngi jooy toujours dagg bi ñu leen di dagg. Yaa ngi dégg bërki dem Balla Gaye, dégg nga dégg Gris Bordeaux, nga dégg ñoom Eumeu Sène, chaque combat ñu dagg la 5 millions, ay 4 millions yooyu ñuy dajale di ko dagg ak licence yi. Loolu la ñuy jël di ci doxal sa CNG, mais du budget bu ñu yëkkati jox leen, te loolu làmb da ko war a am, làmb da ko war a am. Loolu nag damay romb Matar Ba, dama ne 13 ministres des sports, 13 ministres des sports yi fekkee woon Alioune Sarr ayam it noonu la daan def. Làmb dañ koo bàyyi boppam rek, làmba yor boppam, làmba yor boppam. Léegi nag ba nga gis keneen ku dindi li ma wax, waaw, du yomb, làmba yor boppam de.
Waaw, yaakaar naa ni comme dégg ngeen ko suñu père waxee, suñu père Mass Mbargane nee na yoroon na ko yor bu rafet, mais budget bi nga xamante ni moom la CNG woon am dafa xaw a des, comme ni nga ko waxee. Nee na am na yaakaar que ni Yankhoba Diattara bu ñëwee dina jéem a dépassé loolu. Alors fi ñu duggee mooy père sa poulain di Siteu, koo xam ne bu jugee àdduna jug, muy waajal combat am nga xamante ne moom mooy Papa Sow, mardi la face à face bi. Naka ngeen préparé combat boobu? Parce que yaakaar naa ni yegg si na.
Waaw, ko xale boobu mooy Yalming, ñu naan ko borom dëkk bi.
Yalmin.
Waaw, Yalming, Yalming, loolu xale yoo ko tuddee. Nga xam ne bu jógee ñëpp jóg. Li ko waral cër bu mu am ci réew mi, waxuma sax ay jàmm gën a ki lamsaar ci nga fondation bi mu def barki démb, te lu mu yor da koy bokk ak réew mi, te yëkkati ci alalam. Ñu ne ko waa Siteu, ñiy def fondation dañuy bëri xaalis, yow yoroo dara. Naan fondation, mu ne non, li ma yor laay bokk ak nit ñi, keneen ku dolli ba tey ma jox leen ko, mais dama koy commencé nag li naan mbay ci sa weewu tànk. Kooku nag moo ay la war a dajeek Papa Sow, doon combat bu amoon coow nag. Pape Abdou Fall ñu ngi koy nuyu de passage, moo ko tëggoon. Incident am fa, loolu la yàlla dogal.
Mais biñ tàggoo contrat bi, gars yi nag ne combat bi dafa des ci xelu nit ñi. Waa Jàmbaar ne Papa Sow suñ écurie la ne, mais loolu Jàmbaar Wrestling la, mais lii Jàmbaar Promotion la. Kon ñaari structure la, mais génn kër gi la. Ñoom ñu démarché Siteu. Siteu ne leen: man su ma amoon fond maay tëgg Papa Sow, donte ki koy tëgg ci yéen la bokk, sama yoon nekku ci. Bu nu waxee ba jiboo, bu ngeen ma fayee ma bëre.
Mais père, pourquoi ngeen nangu combat bi? Parce que toog nañ def émission benn jour, ngeen ne woon combat boobu Papa Sow ak Siteu moom yaakaar naa ni day jaar ci leen, Siteu xool leneen. Lan moo waral ngeen jëlaat li nga xam ne mooy combat?
Non, kon déggoo ma waxu, mosuma wax dañuy xoolee leneen. Benn instant dañ ne woon dañuy xooli leneen, comme ni nga ko waxee, wax nga dëgg. Mais booba c'était juste dafa am lu ñu doon topp. CNG dañoo fayutoon suñu xaalis te stade ba fees, 10 combats la woon, neuf combats yëpp jàll. Siteu tous, Papa Sow tous, ñu def li ñu war a def yëpp ba dernière minute, stade ba fees del, ñu ne dañuy bërewaat. Ñu ne leen paasu Siteu, paasu Papa Sow làq nañ ko, combat bi jeex na, nañ ñu fay suñu xaalis. Booba dafa am cause bu taxoon. Waaw, nañ ñu fay parce que ki perte promoteur bi la, non, amateur yi la, ñoom ñi dagg bi seetaan ba mu des benn combat. Léegi nag dañoo bëggoon ñu bëreewaat combat bi te duñ ñu fay wala du dañuy mosalaat te contrat bi jeex na. May leen xanaa huis clos lay doon wala ginnaaw bu neuf yi jàlloon nañ, dañuy woo ñaari mbër yi rek ñu bëre te du am seetaan, amateur day ñëw, gratuit lay doon. Mais biñ dellusee ci à la raison, xam nañu ne foofu contrat amatu fa, ndax làmb sport bi lu tuuti la ci, culture bee ëpp, tuus bi, chorégraphie, ambiance bi, yenu ndaa di ko toj, loolu lépp culture la. Def nañ lépp ba mu des bëre bi, incident am, promoteur bi jaay na ay billets, dañ leen a war a fay. Ndax bi ñu fayee nag, ñi ngi nuyu promoteur bi de passage, ku baax la. Beneen ay promoteur dox ko, Yàlla def ñu juboo ak waa Jàmbaar.
D'accord, mais père, combat bi maanaam dayoo bi nga xamante ne amoon na ko, àdduna di ko xaar, comme ni nga ko waxee, ba mu desoon benn combat boobu mujj ñu ko woon bëree. Alors combat boobu taxaw, naka ngeen koy préparé? Bàyyi na ngi xalaat que ni li nga xamante ni daloon na leen bee passé ba baa du amaat ci combat bi, ba xam pare ngeen.
Waa, dañuy ñaan rek mu bañ a am, ndax keroog incident bi donte ci njabootu ñaari mbër yi la jóge, mais ñaari mbër yi seen bopp jotewuñu. Papa Sow moo jote ak géwalu Siteu ba histoire am fa, ñu ne day saraxe, ñu ne ko doo fi jaar, bañ histoire. Mais loolu saytaane la rek ak lu Yàlla dogal. Mais Papa Sow ci boppam bu sañoon loolu du am, Siteu bu sañoon loolu du am. Buñ sañoon ñoom ñaar dañuy bëre, ku ci ne da ngay bëgg ndam, bañ tourner page bi, ku ci ne witi leneen. Mais nag da ngay sabab rek, mais dogal bi kenn rek ko yor, muy suñu borom. Keroog looloo soob suñu borom.
Naka nga gisee ñaari combat, maam ñaari xale yi seen combat?
Waaw, Papa Sow ndaanaan la, moo jiitu Siteu ci làmb, def na lu bëri ci làmb ba tolloog moom ay victoire sax yombul. Mais Siteu nag xale la boo xamante ne nii day drainer mbooloo mu bëree bëri, su bëree mu neex, su bàkkoo mu neex, te day taaral stade. Moo tax promoteur yi di ko bàyyi xel, di porter seen choix ci moom. Papa Sow may ko chance nag, ñu war a bëre, ndax moo ko jiitu ci làmb, loolu laa koy mën a waxee. Mais daal ñaari ndaanaan la ñooy bëre, te ku ci ne ndam ngay bëgg. Papa Sow bon dafa jógee Fass créer écurie, te ñi mu bokk ak écurie bu dul Gora Sock mi daanu bërki démb, ñooñu ñëpp ñi ngi ñoom Franc, ñooñu ñëpp ñi ngi am ay ndam. Kon du bëgg sos écurie, premier combat mu ñàkk ko, kon da ciy teg ba kanam. Siteu it fa mu teg bëtam, ñu ne ko da ngaa war a andi roi des arènes, ñii ne ko da ngaa war a bëre ak ñoom Ama Baldé. Ama Baldé bëriwul ak Papa Sow 5 minutes, nga ñëw daanu ci Papa Sow, dañ naan dang ñoo yeb. Kon moom ku xalaata doon roi des arènes, waroo xalaat Papa Sow daan la, te moo gën a doon xale. Kon bu Papa Sow bëggee làmb ji 10, Papa Sow, Siteu war na ko bëgg 1000.
Mais Papa Sow mën na daan ku ne ci làmb.
Non, man déggoo, dama laa limal, dama laa nangul ak mbërëm ne la champion la, mais mag ak xale day am différence.
Nan lay amee différence mag?
Non, Siteu bu bëggee, Siteu yabuñu sax, yabuñu de, non, yabuñu.
Ak Papa Sow lu mu def yëpp.
Dama ne Siteu yabuñu, yabuñu.
Mais pourquoi maanaam xeex bu ñu maanaam ñu féetale ko ci kaw Papa Sow ne mooy avantage?
Non, loolu lépp ñu ko xalaat la, mais ñun xalaat nañ ne lépp suñu avantage la, ñun lépp jig nañu, ñoo gën a doon xale, ñoo ëpp doole, lépp jig nañu. Waaw, ñun xalaat nañ ne lépp jig nañu, day ñaan rek borom mbaaru bis bi mu ànd ak ñun. Mais Siteu bu naree xalaat Papa Sow, bu yeboo bàyyi bëre si weeti witi leneen.
Siteu bu naree
xalaat Papa Sow daan ko, Bu yoboo bàyyi dem witi leneen.
Te loolu xanaa du làmb.
Déedéet, non, comprendre. Làmb dañ ne bëre renu ñaam bi la, kenn xamul fu muy demee. Mais làmb day am favori, day am favori, parce que sport day favoriser xale. Parce que Papa Sow amatul lu muy wane, donte day jëngu si pour wit ndam, mais si teg fu mu war a jëm, su daanoo ci Papa Sow na ngay lukkeeku, tante ko ci Sa Thiès daanu, defaat sa preuve, tante waat ko ci guy gi daanuwaat, ta ñàkkaat ko ci Papa Sow, mais dañ naan bokkoo ci VIP.
Kon bii moo nekk combat bi nga xamante mooy clarification bu si.
Non, déggoo li ma la wax. Li ñu bëgg mooy ndam, yéeg, continuer suñu yoon. Dem nañ ba war a dem cour des grands ñaari yoon fakastalu bi yoon, dañoo bëgg troisième bi ñu réussir ko nag, dem witi leneen.
Yaakaar ngeen ne boo leen jàppee ba.
Non, bu baax, lu mu jaral Papa Sow jaral nañu la.
Papa Sow, état physique bi mu andi woon ci làmb jour boobu noonu, lu mu paree woon, yaakaar ngeen.
Na indi bu ko raw, mais lu mu def benn danañ def junneem, te xalaat nañ ne dinañ ci am ndam. Dañuy ñaan rek borom bët bu rëy bi ànd ak ñun, te ñu ngi ciy am yaakaar nag.
Alors yaakaar naa ni loolu leer na. Fi ñuy duggaate rek mooy suñu père, duñ toog te duñ ko laaj affiche mag yi nga xamante ni taxaw na comme ni.
Ñu dem ba beneen yoon.
Waaw, d'accord père, ba bi nga xamante ni léegi dañ ne léegi dañ taxaw ci Gris Bordeaux ak Ama Baldé, naka nga gisee combat boobu?
Waaw, muy combat boo xamante ne nii enjeu yi bëri na. Gris it ndaanaan la, mais ay at mi ngi daw ci victoire mu tëkku, mais teewul saa wu bëree indi ay supporters, amateurs yi ñëw. Lan moo ko waral? Day xeex, day bëre. Waaw, moom même buy daanu, li amateurs yi bëgg da koy def. Gris mën naa bàkku, saf na xorom, mën naa xeex, mën naa bëre.
Lan ngay wax ñu naan bii mooy dernière chance am?
Loolu ñooñu dañuy wax rek. Gris lim def ci làmb amul dernière chance. Même bu daanoon ci Ama, day may xale yi chance, wala ñi mu daanoon mu may leen revanche, wala ñi ko daanoon may leen revanche. Loolu wax bu yàqu la, loolu pression la bu mitti. Soo daanoo mën ngaa bàyyi, déedéet, bëre daanu daf cee bokk, mais Gris du n'importe qui ci làmb. Waaw, loolu wax bu yàqu la.
Mais gars yi ci côté xeex rek lañ ne mën na cee sonal Ama, mais bu ko Ama jàppee dafay daan. Loolu.
Ama xeex sax da ko man. Malick Niang kenn dàq koo xeex ak Tapha Tine, te daje nañoo ak Ama. Tapha Tine, Ama da koo woo ci xeex wor ko, mais Malick Niang, Ama da ko dóor remise bu dal, mu kawote, mu dal ci kawam, daan ko. Kon ku ne Ama mënta xeex, wax bu yàqu la. Fit mooy xeex, te Ama ñeme na. Dañuy wax rek.
Naka nga gisee combat boobu? Ama Baldé presque toog 4 ans, yaakaar naa bëreewul, war a génnaat soote moog Gris Bordeaux, naka la war a mën a ñëwee ci combat boobu?
Arène nationale ne ci buntu këram wala ci keppaaram, mu namu ko lool. Daana ñëw sax indi xale yi buñ dee bëree, léeg-léeg mu rakkaaju wala mu def ay sorte, ñu ne ko lan la, mu ne damaa nam ma bëre. Ndax mbër gi da nga koy bëree rek, dimanche boo toog bëree ko yaa ngi perte, ndax at yi du la fi xaar, doole ji du la fi xaar, problème mu temps la. Te Ama xam na lu koy xaar. Te it nag combat mag Modou Lo yàquwul, kon du sóor mukk daanu ci Gris Bordeaux dem di bëre jeeg Modou Lo. Xalaatu ko. Moom xalaat na ne Gris Bordeaux dafa jaar ci yoon wi rek, ndax règlement ko ko may, mais dama koy daan dem bëri jeeg Modou Lo. Loolu la gëm. Moo Gris it soxla ndam, ndax keroog bi ko Balla Gaye mujjee daan ak combat ba na méttee, gis naa ay supporters yu ma xam ne jooy sax def nañ ko, lu ne def nañ ko. Kon combat la boo xam ne ba arbitre sifflé dañuy daje. Waaw, renkum laa fa gis, dañuy daje.
Pourquoi gars yi naa risque la ci Ama Baldé?
Non, man gëw ma ne làmb lépp risque la. Làmb lépp risque la, da ngay witi rek. Moo tax wolof tuddee ko làmb. Man ngaa làmb daj, man ngaa bañ a daj, mais mbëri duñ lekk suuf, te da ngaa yor sa njaboot, yaakaaroo lu dul làmb. Kon foog nga bëri ji. Boo dul risqué dara sax doo am dara. Waaw, dañuy wax rek, mais combat la boo xamante ne nii fi mu ñëwee baax na, ndax tax mu baax mooy Ama làmb da koo soxla, muy xale di tëdd fil jiite écrit. Làmb soxla ko ndax bu bëree mu neex, su bàkkoo mu neex. Mu dugg ci contrat, nattu dal ko ci, mu toog 4 ans. Même adversaire am it kenn xamu ko ci caaxaan, muy Modou Lo, mais ginnaaw ba moom moo am blessure, day dem di faju ji. Yow ngay xaar, te règlement may la bu demee 3 mois am nga droit bëreel ba bëreel beneen promoteur, soo paree mu des combat. Kon nga toog di xaar ki nga xam dafa am blessure te yow dara dalu la, macha Allah, da ngay bëgg nag nga bëre, ndax moom nga yaakaar pour yor ci sa njaboot. Da ngay mën a bëre pour mën a continuer. Day tey ñaanal adversaire am, ndax bul fàtte ne boobu combat royal la, ndax titre ba dafa ne. Kon Ama wóor na ma ne day fonk ay combat bi, da koy fonk loolu, ndax du ci bëgg a fakastalu. Gris Bordeaux it waa këram Dañoo namm ndam. Lu leer laa la waxuma lay waxu caaxaan.
Mais père, dañoo toog yow jàpp ci rek nga ñu dugg ci combat Balla Gaye ak Boy Niang, naka nga ko gisee? Naka nga ko gisee Balla Gaye ak Boy Niang?
Non, Balla Gaye Boy Niang combat la boo xamante ne nii enjeu yi bëri na, coow li bëri na. Boy Niang, Balla Gaye du nangu saa kii daan Sa Thiès daan ko. Wax naa ko, nee naa ko combat la boo xam ne Balla Gaye état bi mu indi woon ci Gris bu ko raw lay indi bii, ndax Gris Bordeaux daan ko sax moo koy gënal Boy Niang daan ko. Kon day rey boppam. Boy Niang it dafa wane boppam, daan ay moroomam ba yëg ci kaw, ñàkk ci Lac de Guiers, ñàkk ci Tapha Tine ngir décision arbitrale. Kon bu daanoo ci Balla Gaye da naan Boy Niang ba léegi amagul place ci VIP yi. Kon moom it dafa am lu koy xaar. Moo lay wane moo tax combat boobu doy waar. Kenn ku ci ne daa am lu lay xaar ci combat bi. Balla Gaye, coow li jot a am ci diggante Boy Niang ba mu daanee Sa Thiès ba léegi, dem nañ bay tudd seen waajur yi sax. Xam naa seen kilifa dañu mujj wax ak moom, ndax dem nañ bay tudd ndem si yàlla si dubale di tubb dégool. Bon, xam nga communication bi dem ba génn génn gaam bañ tudd seen waajur yi. Kon moo lay wane dara waralu ko importance combat bi.
Mais père, comme ni nga ko waxee, père de Gaulle génne ni Balla Gaye di bëree, yaakaaroon bu arbitre sifflé balaa 5 minutes Boy Niang daan ko, naka nga gisee loolu, daan Balla Gaye ci 5 minutes, loolu moom naka nga ko gisee?
Non, loolu stratégie la. Làmb moom mën nañ laa daan sax ci une minute. Mën ngaa juum ñu yegg la fa la neexul daan la. Loolu stratégie la rek, parce que communication bi dafa bokk ci làmb. Léeg-léeg mbër nga wax dara, mu wax rek nga xam lan la nar ak lan lay indi bés ba. Moo waral ñuy waxe loolu. Mais combat bi, ku ne Boy Niang day yomb, da koy nax. Mais Balla Gaye, ku ne ko it combat bi day yomb, da koy nax. Ku ne la day yomb, boo ñàkkee sa combat moo la ko xañ. Combat la boo xam ne du yomb, dañuy daje. Ndax Balla Gaye li mu bëgg, boo li muy bëre, Boy Niang da koo bëgg. Boy Niang daa bëgg koy sëkkatal ne ko nañ fi jógee. Balla Gaye mënta xaar, ndax moom bu leewaatoo ñaari yoon, bu amateur yi supporter yi bu ñu xànjee rek ci sa kaw la jëm. Mais ci la reyante ba dégg daal yi. Boy Niang di xale boo xamante ne xale bu jar a bàyyi xel la, ndax bëri ci day bëri ci bopp, waaw, day bëri ci mental, waaw.
Aussi tamit naka nga gisee maam amateur yi nga xamante ne Boy Niang depuis bi mu duggee ci li nga xamante ne mooy VIP bi, ku ko taxaw xaar ko rek du la daan?
Ah non, ndaanaan la moom, xaar ak lépp ci yam. Dama ne la moom day bëri ci bopp.
Combat yi nga xamante ni bëree na ko, bu maam adversaire bu taxawee rek moom day tëju, du mënatu bëree.
Non, dañuy wax rek, xam nga problème mooy làmb. Mën nga ñëw ci bés doo nekk. Ni nga yeewoo tayal, mën nga ñëw doo nekk. Erreur la nga daan def yëpp da ngay réer. Mbëri da nga ñëw contact léegi entraînement, même xale yi doo leen mën a daan. Da ngay ñëw réer, day am bés yoo xam ne doon sa bés. Mais dama ne ñaari ndaanaay nay daje. Boy Niang daa mën a bëre, daa mën a xeex. Balla Gaye daa mën a bëre, daa mën a xeex. Te ku ci ne da ngaa judd fekk ngembali ci kër gi, ay doomi mbër lañu. Non, combat la boo xamante ne nii dama ne ku la ko yombalal moo la ko xañ. Non, dañuy xeex, dañuy bëre, dañuy xeex, dañuy Balla mënta xaar ci sa kaw la jëm, da lay sëkkatal ngeen daje. Boy Niang mbër mu gaaw la, te lépp lu muy def da koy calculer. Moo lay wan ne combat la boo xamante ne nii ku la ko yombalal moo la ko xañ de, du yomb.
Père, dañuy am mbégte bu baax a baax di la dalal suñu plateau à chaque fois, di la jox rek nga tàggatoo ak mbokk internet Feeling Dakar TV doon seetaan, te xam te ni kontaan nañ trop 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 ci li nga xamante ni jotaay.
Waa, di la ñaanal ca kaw ca kanam rek, di jégalu nag yeneen sites yi nga xam ne am na ñoo léeg-léeg ñu ne père dañoo bëgg a def émission, maanaam leen damaa xaw a jàpp. Ngeen xam ne kii nag damaa mënul ci moom dara. D'ailleurs génn guma sax mu fuug ma ci kër gi la ma fekk, te sama fils la, ndax moom sama fils la, bëri na lu ñu bokk. Dama koy ñaanal rek, xale la, xale bu bëgg li muy def la, te nag bëgg-bëgg dafa am solo. Dañ lay ñaanal rek yàlla yokk la, yaa ak sa caméraman bi nga xamante ne nii ñoom dama leen a naw, ndax bu dee ca kër ga ñoo fay jiitu, ñoo fay mujj, te nag bu image leeree ñoom la, mais ak son bi lu ci yàq yow kenn du la ko laaj. Kon da leen sant, leen gërëm, di leen ñaanal ñoom it rek seen taxawaay, yàlla sàmm, yàlla barkeel. Jërëjëf fils.
Jërë ngeen jëf suñu mbokk internetu Feeling Dakar TV ñu doon seetaan. Nee naa la man à chaque fois damay ak mbégte di moom di ko dalal, parce que loo boo waxtaanee ak moom ci wàllu làmb, li muy génn da ngay yow mi sa jëm bopp nga xamante ni yaa def ak moom émission bi sax da ngay kontaan ba doo bëgg émission bi jeex. Di ko ñaanal lépp li nga xamante ni bëgg na ko moom suñu père bi, suñu borom defal ko ko. Di jaajëfal Ali comme ni ko suñu père waxee, moom yaakaar naa ne tey buñ toogee di téye ko nit ñi dañuy gis comme ni nga ko waxee, image yi di leer, son yi di leer, yéen la. Di ko jaajëfal, di leen jox di daje ak yeneen incha allah. Jaa ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi.